Déedéet, war Cheikh Bara léeg-léeg mu sànni gars yi ay doj bu baax a baax a baax.
Ah oui.
Kii nag moom loolu nga wax ci moom Bougane, defe naa temps yi moom day tàngal ba mu ëpp de. Te gis naa ñu ne day dem Grand Théâtre pour 100 jours yi nga xam ne ko Sonko day am. Te anniversaire Sonko sax le 15 la. Xam naa foofu moom Sonko lu ci ëpp bis yi mel ni waroon na ci wax lu am solo. Mais anniversaire bi xob après nga ñaanal Sonko ci le 15 juillet bi. Mais Bougane ak mardi bii mu dem jour ouvrable, est-ce que bu feesul du doon gagner temps ne nit ñi dañuy liggéey waajalu ko, bu feesee tamit mu def ci xaalis?
Waaw. Non, yow da ngay laaj ba nga bëgg maa tontu.
Dama bëgg xam ci côté Bougane quoi.
Léegi Soo xam nga Sonko day def le 15. La waxoon day def déclaration politique générale.
Le 15. Waaw.
Li ma jàpp mooy Bougane njortu na ne Sonko Grand Théâtre la koy defee.
Grand Théâtre la koy def.
Voilà. Su fekkee Grand Théâtre la ko Sonko di defee, njortu na ne encore bu Sonko defee le 15, moom mu bëgg a def le 16, préfet dina ko ne loolu xaju fi.
Waaw. Xaju fi.
Dégg nga, day xaw a xat. Bu ko defee mun naa di victimiser wu naan dañ maa interdit sama marche, sama manifestation.
Ok.
Man loolu laa jàpp ne looloo nekk ci ginnaaw wax ne damay def manifestation bi, mooy njort calcul na ne ba ne dañ ma koy aaye.
Ok.
Waaye maa ngi ñaan préfet ak autorité yi nañ ko bàyyi mu def ko.
Waaw.
Ak lu mu xat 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 rek, bu fekkee Sonko foofu lay defee, nañ ko bàyyi mu def ko, ndax ñaar a tax.
Ñu bàyyi
Bougane bu taxawee Grand Théâtre yor micro di def, di wax, taxawaayam boobu na ko boole ci bilan 100 jours yi Diomaye yi.
Waaw.
Ndax 100 jours ci gannaaw amul woon xalaatu sax naan day dem Grand Théâtre ba fay taxaw di wax en tant que opposant. Su fekkee jàpp na ne premier ministre du Sénégal wala parti biir gouvernement mën nañoo taxaw fenn wax, 24 heures après mu ñëw taxaw fa di wax rek, loolu na ko boole ci bilan bi.
Ci ñi démocratie bi ñu fi indi.
Te xam ne kon def nañ jéego démocratie boo xam ne am na réew yu fay prix bu cher amuñu ko.
Amuñu ko.
Ñoo xam ne tey ji ba léegi nii taxaw di opposé wu am parti ñu nangul la ko, wala nga taxaw di opposé wu ñu nangul la ko rek amut. 100 jours ci ginnaaw Bougane en tant que opposant wala Sonko en tant que opposant, xoolal ba xam amoon na sañ-sañu taxaw Grand Théâtre di wax wala amu ko woon. Doon nañ fekk ay opposant ci seen biir seesu parti yi di ko tëj ne leen lu ngeen fi réunion.
Waaw.
Sonko aaye nañ ko sax mu def réunion biir saalu Habib Sy.
Habib Sy.
Nga xam ne bi ñu koy def dañ doon nëbbutu pour def ko.
Ay photom sax ñu koy tàbbi ci mbedd meeg yëpp.
Kon nag su demee ba Sénégal dox ba Bougane ne ay ndawam fekk leen ma Grand Théâtre, su demee ba taxaw na xam ne taxawaayam boobu maanaam li muy jëmmal mooy maanaam 100 fan yi moom sakkan na moom.
Démocratie bu fi am la.
Voilà. Bu ko weesoo nag li ci des moom amul solo, maa ngi koy déglu parce que man bëgguma koo defal publicité.
Bëggoo ko defal. Mais patriote yi faw ñu
Su defee rek su amee lenn luñ ci war a waxtaan danañ koy waxtaan. Waaye xam nga daal ñoom dañoo xorom waa kër Bougane yi ak ñoom Thierno Bocoum quoi.
Kër Bougane.
Damay seetaan borom loosu gàtt wi.
Kenn koy wax Kader.
Non, bul tudd tur, waaye bu ma waxee bul tudd.
Ah waaw, maa lay nuyu Kader sama xarit.
Man maa la gën a mën a tudd tur. Bu ma tudd rek bul tudd.
Waaw.
Borom loosu gàtt yi mooy ki ñu invité woon mu doon wax ak Guèye l'original keroog ci plateau li si dëkk bi Walfadjri.
Waaw.
Waaw, mooy loosu borom loosu gàtt bi quoi.
Borom loos yu gàtt.
Kooku dama koy gis day dem Seneweb, dem fee dem fee, ma koy seetaan quoi. Mais bu ma koy seetaan comme que seetaan saa neex quoi. Parce que yow damaa xam ne gouvernement bu toll ne Diomaye ak Sonko, parti bu toll ne Pastef, li ko léyee ci cadre nga ne yoo yaay da ngay bëree ak ñoom, da nga leen di daaneel ba noppi, yow maanaam pare woo pour sax ami argument.
Ah, coono ñeel na
Xam nga lu muy wax? Damay ñaan nag Bougane ngir Yàlla ak yeneen bi bu mu ñëw foofu di wax loolu quoi.
bu mu ñëw di wax la
Day ñëw naan projet bi nee nañ dañ koy bind pareegut. Man loolu nangu naa Alaaji Assane Gueye, dégg naa mu koy wax, nangu naa ko, Assane Gueye xamul dara.
projet.
Mais yow mënoon na yow parti bu toll ne gëm sa bopp.
Ah bon, Assane Gueye lu tax nga ne xamul dara?
Non, Assane Gueye xamul dara.
Ah bon.
Assane Gueye kay boo ko dégloo xam ne wax dëgg Yàlla daa baax rek di wax. Njaay loo njaay daal la tane ci réew mi daanaka comme genre ñoom Mbay Ngoone Faal ak maanaam xeet yooyu la daal.
Ndiaye, Yàlla ko Yàlla xaaraa àjjana.
Waaw, ngay Mbay Ngoone Faal ak ay ñoom kii la daal, maanaam day wax sa xalaat nii rek, mais moo waxul ci xam-xam dara.
Mbay Ngoone. Mbay Ngoone bopp bi day nàcc de ah.
Non, mais waxul ci xam-xam quoi, yoo xam ne ay loi jéem a kii, ñoom dañuy wax ci société bi daal, yaraateeg yeddaate.
Ah ok. C'est ça.
Mais da ngay naan non non, projet Pastef dañ koy bind. Projet Pastef bu ñu ko bindut nuñ koy def?
Bind nañ ko pare.
Ah non, binduñu ko ba pare.
Waaw. Solution ah waaw.
Non non non, solution la. Gis nga Macky Sall falu na ak programme yoonu yokkute. 2012 ba 2014 la ñuy doog a bind plan Sénégal émergent muy PSE.
Merci.
Dafa am ñett yu am, muy programme ak plan ak projet.
Projet.
Bi ñuy Sonko projet la incarné, mais programme la mën a joxe. Mooy yow bi ngay wateel Pastef xamoon nga ne lii la nar ci justice bi, lii la nar ci njàng mi, Lii la nar ci mbay mi, lii la nar ci càmm gi, lii la nar ci éducation xale yi, lii la nar ci lii, lii la nar ci lii. Xamoon nga ko.
Xamoon na ko.
Mais nag est-ce que nag programme boobu mu la jox, su demee ba falu, dañ koy saisir ba mu dëppoog norme internationaux, norme yoo xamante ne tey boo doon dem ci maanaam maanaam bailleurs yi, wala nga dem ci maanaam partenariat ak maanaam nga dem ci bailleurs yi nga teg ko, maanaam dafay nekk loo xam ne dafay justifiable, day leer.
Luy tax mu mën a nekk la. Day leer.
Ñu bind ko ba mu dëppoo ak norme yi. Comprendre nga?
Xam naa ne
Léegi programme bi Pastef jaay, moom lañ jël au lieu ñu def ko plan, dégg nga, mais dañ ko def projet, di ko jëlee ci programme di ko yóbbu ci projet.
waaw. Projet.
Mbind moomu boo nekkul président de la république ba ñu jox la réew mi, noo koy defee?
Doo ko mën a wax.
Doo ko mën. Donc ñun laaj nañ bañ jox ñu. Léegi liñ defoon programme ñi di ko jël di ko yóbbu projet, mu ne noonu lu tax ngeen koy def? May wax mu naan da ngeen di contredire Sonko. Sonko nee na projet bi pareegul. Projet bi ni muy paree?
Dëgg ndax ñu ngi soog a toog.
Ah, léegi mi ngi mel ne ma ñëw ne la sama jabar dafa am doom quoi, dégg nga?
Waaw.
Léegi dimanche lañ koy ngénte normalement. Nga ne ma kañ la am doom, man la dimanche. Nga xëy suba lundi ñëw, mardi quoi, ñëw ne ma léegi yaa ne sa jabar dafa am doom, tuddal. Ma ne la noonu damay bàyyi ba dimanche. Nga naan ah kon amul doom, kon jabar ji amul doom. Maanaam li muy wax, li muy woote ak li muy, maanaam li muy wax ak li muy def, maanaam nii la nurool. Maanaam yow sa ngénte dimanche la, man ma ñëw jeudi sa kër ne la far force da ngay tudd xale bi, boo ko tuddut ma xam ne amoo doom.
Wax dëgg Yàlla, bañ nit ba muy sax mu géej nga naan ko du ma pëndal nag ëpp na.
Non, non, mais dañoo xam, non, non, loolu ñàkk xam la. Nga gis ko mu daan ne non, non, kii nu mu tuddati, dañuy def clientélisme politique. Pastef, ñu ne ko lu tax? Mu ne parce que mënoon nañoo jël ASD, ANDC, jël SICAP, jël SN Asalem, jël nangam, maanaam boole ko mu nekk benn poste.
Mu nekk benn poste.
Waaw, d'accord. Léegi moom loolu moom moo ko xalaat, moo xalaat ne loolu war naa mën a ànd rek. Léegi xalaat naa ne mën naa ànd, Diomaye defu ko, kon clientélisme politique. Léegi yow kan moo la wax li nga xalaat yow loolu la Sénégalais yi bëgg?
Wax dëgg Yàlla.
Ah, yow léegi xalaat nga ko, li nga ko xalaatee Diomaye defu ko rek, léegi kon clientélisme politique.
Kon daal Mais waa ji war na xam tur bi nag, gars yi xam ko de wala jaru ko.
Non, non, borom loosu gàtt yi dama koy bañ a may bës nag yow tamit.
Borom la. Ah ok.
Moom daal ki borom loosu gàtt bi nga xam ne benn ñebe ci cin la, Diomaye Bougane moom dong la am.
Moom dong la am.
Waaw, te loo ci xamul mooy Bougane malgré que waa ji xamul dara te li muy wax lépp Bougane ak koy message.
Ah.
Keroog gis naa géey naan ko téyel sa téléphone bi ñi lay message nga bàyyi ko. Man xam naa.
Kon daa mel ne Bougane am na xam-xam, moom moo ngi koy message wala ñoom ñaar rek.
Mais wa li muy wax waxi dof la de. Yow dama laa fekk nga toog, maanaam la sa yére yi ak sa dàll yi ak sa montre bi ak sa jaaro bi, maanaam mënoon nga koo boole jënd ko ci benn boutique.
Waaw.
Li nga ko jënd ci boutique bi, jënd ko ci boutique bi, jënd ko ci boutique bi, da ngaa bëgg a tisaare xaalis.
Da nga bëgg a
Léegi est-ce que man noonu laa ko bëggee?
déedéet, du la neex.
Léegi non, non, moom mooy xalaat rek daan li xalaat naa ko nii. Nga xam ne maanaam loolu da lay def fu mu dem, bu demee Seneweb loolu lay wax, bu demee Ndumbelaan loolu lay wax, maanaam nangam ak nangam ak nangam mënoon nañ koo boole. Te li muy boole kat mi ngi mel ne nga naan mënoon nañoo boole laalo ji ak xorom si ak kaani gi ak laaj bi, boole leen ci benn butéel quoi. Xaajut bay ànd. Mais comme mais moom danaan Sonko clientélisme politique lay def.
Mais
Lu tax mu ne ENDC waaye booy nañ ma ko daggateel, nañ ma ko kiiwal waaye nañ ma ko montaasal waaye.
TikTokal montage ko waxal wa.
Ni mu koy waxee daa xorom ANDC SICAP nangam bu ko boole woon mënoon naa nekk benn, kon clientélisme politique. Eh waaye ndaw daan ne
Eh yow mii kan la kii Cheikh Bara wax kan la.
daan ne Sonko dafa weddi boppam. Lu tax mu ne parce que dafa waxoon nañu def yenn poste yëpp dañ ci def appel à candidature. Léegi RTS fal nañ ko, fal nañ AIBD, fal nañ port, fal nañ nangam. Léegi kan moo ko wax ne ko fal yooyu dafa éternel? Léegi directeur RTS Pape Alé Niang moo koy doon pendant 5 ans. Est-ce que mënu faa toog ba mu yàgg ñu defar loi bi, léegi daa koy def appel à candidature?
Yàlla waaw.
Léegi mel ne yow DC boo ko falee léegi éternel na quoi, léegi jeex na.
Jeex na waaw.
Mooy Sonko léegi dafa waxoon poste yi dañ koy def la appel à candidature. Léegi fal nañ Pape Alé te defuñu ko appel à candidature, kon Sonko waxul dëgg, maanaam defu ko quoi.
Doy na waar.
Léegi ku la wax ne la maanaam loolu du ci duñ toog un an après mu nekk ko.
Mais ni nga feeñal secret bu ko bëggoon dàqee ba tooñoo ko, jàpp ne amul xam-xam daal.
Non, non, loolu kay ñoom ñaar ñoo yem.
Ñoo yem ku tane ku tane le.
Mais daal xam nga ne man daal Bougane xam naa ne war na maa taxaw daal seetaan ko 100 jours yi nga xam ne xam nga dégg naa ko mu naan ñu ne ko engrais bi, mu naan engrais bi dafa yomb ci àdduna bi quoi.
Dafa yomb, dafa yomb jàpp
Waa ji mu doon waxal ne ko ban référence nga ci am, mu naan ko xool sa internet rek.
xool sa internet.
Voilà, mais yow engrais bi la ko yombal yomb naa xam.
Mais léegi comme ni nga waxee lu ko yombal.
Engrais, xam nga engrais bi la ko yombal da wàññi ko na ci àdduna bi, d'accord, xëy na. Mais président dafa ñëw daan ne day def appel d'offre. Mooy léegi man yéen ñii ñëpp da ngeen di jaay engrais, Léegi man damay jënd engrais, xool leen ma ku leen lu ngeen may jaayee. Ñu concurrence. Yow nga ne 1000 francs, kii ne non 1000, man 900, kii ne 700, bañ àgg ci kii ne 600 francs.
Kii ne 700.
Mu ne kon kii laay jënde. Loolu doo nga yombal affaire bi.
Waaw.
Ba noppi dolli waat ci ay kiiwam yoo xamante ne maanaam niñ ko wàññee ci àdduna bi, ni mu wàññi ko, ni ko état bi wàññee moo gën a metti.
Moo gën a métti.
Voilà. Loolu rek la. Mais waa ji wallahi al asim gisaguma benn araf wu mu wax woo xam ne maanaam mën naa affecté nguur gi. Parce que moom du atte nguur gi ci li muy wax ak li muy jëf, moom li mu xalaat. La naan nguur gi defu ko kon doxuñu. Yow kay kon ñi dénk la Sénégal bu dee li nga xalaat moo war a dem te.
C'est Mais léegi discours Bougane bi mu war a wax doo ko anticiper wax comme wax nga li waa ji war a wax nii, Bougane lu mu nar a wax moom.
Ah. Non non, Bougane man damaa ragal rek mu ñëw di wax loolu quoi. Ñëw naan non clientélisme politique parce que ANDC nanga maanaam agence yi mënoon nañ ko boole.
Mais
Te moom mi ko xalaat bi mu laajee parrainage joxuñu ko.
Joxuñu ko.
Kon kay moom ay xalaatam waruñ te ñëw di ñu imposer xalaatam, day wax kay lii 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 mu leer naññi.
Cheikh Bara, am na lu ma metti, man damaa bari xarit seen TV lu toll ni ay émission ay nit xam nga fii Sénégal bu nu waxantee dëgg ab dof rek ci kër kenn du jaar ci tur bi ne ko ab dof, danaan diw dafa wér di xel wala nangam rafetal ko quoi, mais ay magi jëmm sol seen yére yu rafet di def émission nit ñi di leen woowee kër dof yi, loolu est-ce que du tooñ bu caaxaan jeexee dëgg des?
Nga ne mag nga ne ay magi jëm.
Ginnaaw baatu dof. Waaw.
Am na ma ne mag jëmm di teewut a dof ndax am na dof yu leen mag.
Am na dof. D'accord, ak dof, mais dama bëgg wax ne fii Sénégal doo d'accord na.
Waaw, ak lan? Waaw, doole waatal li nga wax rek, da nga ne magum jëmm. Xam nga da ngaa partagé li leen tee dof, da nga ne magum jëmm am na dof yu leen mag.
Waaw,
Sol seen yére yu baax am na dof yu leen dàq sañse.
waaye ñu ngi. Waaw, léegi xam dof warul dawal télé, warul dawal oto wala mu génn télé tamit wala di wax.
Li ma ne bu dee daal magum jëmm am na dof yu leen mag, bu dee sol lu baax am na dof yu leen dàq sañse, bu dee lan dawal oto, kon kuy dawal maanaam kon wér mën nañ ko natt ci dawal oto.
Waaw. Léegi dawal oto. Waaw, jàpp ne ku du ku wérul warul dawal oto de, risque bi maanaam ni mu mënee lor boppam ak ni mu mënee lor nit.
D'accord nga loolu? Ah, kon daal kuy dawal oto wér nga.
Non, ci li ma njortu daal ku wérul
Yow kon yow ak wér dee ngi lay bëgg a dab.
Ma def léegi bi mu bëgg wax nii dama bëgg ne tey kenn ku ne xam nga ku la jege koo xam ne que doo jaar ci digg bi ne ko diw mi ab dof la, dañu koy rafetal.
Ma ne li nga fi wax daal tegtaliwut ak ndox, tegtaliwut ak ñàkk dof.
Waaw, léegi juum naa kon maa daanu foofu.
Maanaam dawal oto am na ñuy dawal oto te wéruñu, am na ñuy génn télé ba noppi ñoo gën a dof ñi nit ñëpp, am na ñu màggat dof, dof bu mag, am na dof bu ndaw, am na
Waa léegi Waa léegi fi mu bëgg a wax.
am na dof yoo xam ne fii ne sañse rek leen Yàlla xiir.
Ok, waa léegi mën nga d'accord léegi kon.
Waaw, man xam naa koo xam ne fii ne nii day maanaam diggante bi mi wallaay kastoor laa mas a luyee dëkk ak ndaw soo xam ne barke Alxuraan wallahi 9 heures ci suba ba 17 heures da koy toilette doog a pare.
Du koy toilette.
Xam kooku moom dof toilette la yor. Maanaam bu xëyee day fomp taxaw ci seetu bi di rëdd di rëdd di rëdd di rëdd, loolu la ko Yàlla xiir.
Déet la.
Wallahi day taxaw ci kii bi di def nii di rëdd di def sii di ba bañ ba xam nga mooy kastoor fa ma dëkkoon ba wallahi la maa ndaw saa dëkkoon, ñi fa dëkk ñëpp dañ may dégg.
Xam nga li nga wax li may wax nii bin de bi kas waaw. Non, kon ndaw si
Maanaam ci toilette ci la ndof moom, maanaam xëy suba 9 heures bu nit ñi ndékkee nga tàmbalee toilette ba 17 heures ngay doog a pare.
doo pare.
Te maanaam tous les jours nag amul tëbal. Ok, ndof gi ci toilette la ko xir.
Mais fu mu jëlee xaalis tamit ba mën a def loolu?
Ah non, man nay xëy di jaay di def yëfam, mais daal en tout cas moom tous les jours moom maanaam ci rëdd bët yeeg rëdd tuñ yeeg jekkal bopp beeg maanaam ci yooyu xëy di yenn ba ngoon mu dem toog.
Non, man may fàttali bi ñu jàng dara gars yi dafa am benn dofu naar bu nu fekkoon foofu xam couscous yi ñoom Sidi Bouya ah dof mais
Dof daal xam nga fu mu tàmbalee, dofuma koo dikk daal mu naan dofaguma rek, dof ba jàppal dof baa ko
fa la tàmbalee. Mais li mu bëgg a wax léegi ginnaaw bu ñu d'accord ne dof ba pare mais ñu rafetal ko sax ne wér di xel.
ndé man waxuma leen.
Ah, ñi leen koy wax quoi, wér di xel tanewul pour mu rafet tuuti quoi. Comme wér di xel xam nga fii Sénégal doo jàkkaarloo nit naan diw dof bi wala yooyu, dañ naan diw xel me manqué wala yooyu, wér di xel.
Xam nga olof daal garaaw de.
Waaw.
Xam nga baatub diw day tiitaru, xam nga loolu mooy lan?
Titre mooy la.
Est-ce que mas ngaa jékki-jékki ne tekk xalaat ci baat boobu?
Mosuma ci bàyyi xel de.
Maanaam titre. Xam nga Sénégal tey jii fi mu ne nii ku gagné coupe d'Europe bi da ngay am titre.
Titre da ngay am titre, waaw.
Waaw, maanaam Diomaye day jël titre président premier ministre jox ko Ousmane Sonko, jël titre ministre jox El Malick Ndiaye, jël titre DC jox Ngagne Demba Touré.
Président.
Léegi nag yow nga jëm titre boobu nag nga koy defal sa bopp quoi.
Ok.
Waaw, di jox sa bopp ay titre yo moo tax olof di la xool ba mu yàgg mu ne diw, mu ne sa kayre ñu naa mu ne day tiitaru.
Day titre.
Waaw, mooy titre yi muy def, Tiitar yu amut lay jël di jox boppam, mooy moom day tiitaree boppam quoi.
Mais kon dosé fu mu dugg moom dosé?
Dosé, est-ce que dosé na xam nga baat bi laa dul xam maanaam. Mais Fii ne tiitaru non yooyu sax xam gone yee ko dem ba génn, mais tiitar dinaa oh diw day tiitaru, mooy day tiitare boppam quoi.
Yaaw yi nag.
Day jékki-jékki rek xalaat ndombal tànk rek jox ko boppam quoi, commencé koo doxee. Ñu naan diw day tiitaru. Waaw, dof tamit fii ne ci doo fuu la génne.
Doo fu, ok, doo fu.
Waaw, xam nga olof day jàkkaarloo ku dof ba ne xañ mu naan ko dofoo de. Ñun dofoo dañ ciy faj dof.
Non, sama baa ngi métti.
Xam nga li ma la wax, ñun dofoo, ñun dañuy fekk dof bu ne ngam ñu naan ko yow yow da ngaa dof bay doore wala dofoo de.